Waaw, suma gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, les patriotes, di leen béggee bu baax a baax.
Naby Vision.
Donc léegi laa dégg ni Bah Diakhaté dañ ko emprisonné 6 mois, mais 6 mois day dafa ndaw trop. Billaa wallaay taala, 6 mois ndaw na. Ak waa ji li mu wax, wax ju rëy ji, wax ju ñaaw ji mu wax nii, ki dañ ko waroon def 5 ans, jar na ko. Waratul nekk fii geen sawaay geen di tax, parce que boo 6 mois day dara nekkaat fii geen di waxaat leneen ak leneen. Ah, yow yaa ngi wax say wax ba pare, yow sa wàll boobu boo demee ba tribunal doo ko assumer, assumer woo ko, ñu wax la ngay weddi, looy weddi. Donc aja rek léegi fi mu nekk nii 6 mois yi moom boo ci paree nga delluwaat yow sa wàll bopp waxaat li nga waxoon nga xool. Ñun les patriotes ñu ñoo koy régler boobaa, du tribunal. Lu leer laa lay wax, da ngeen di font rek. Ousmane Sonko kilifa la, na ngeen ko respecté, jox ko cër mook Diomaye. Yaa ngi dégg liñ daj dafa metti, bu la ñu font.
Imam Ndao, ndeysaan, tey boo demee ba tribunal bi di mel ni mbàccum gerte, ku nekk di wax naan imam nee na carrément mu ngi jéggalu. Am sa yeneen xarit yu ñëw naan déedéet, imam nee na imam waxul fi mu ne da ngay jéggalu, da nga jéggalu.
Naby Vision.
Te pourtant journaliste yi nekk ci mbedd mi am na ñu nekk ci biir, ñi nekk ci biir ñoo wax ne imam bi nee na moom mu ngi jéggalu. Te li mu wax, wax dëgg Yàlla, kii nga xamante ne mooy ba Jaxate moo tax mu waxee noonu. Imam Bah Jaxate ak lépp lu mu wax, yow waroo woy, waroo roy sax ci waxu Bah Jaxate. Népp nu mu mënta waxee rek, yow waroo waxee noonu, déedéet, parce que yow yaa ëpp xam-xam kii nga xamante ne mooy Bah Jaxate, yaa ko gën a jàng, yaa ko gën a yegg ci Yàlla, yaa ko gën a xam kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi. Tey nag yow li nga xam loolu yëpp tey danga ko yàq. Ndax lan nga ne dangay li Bah Jaxate wax moo tax nga waxee noonu ci Ousmane Sonko. Yow da ngaa xam Ousmane Sonko, te pourtant ni nga jàngee noonu la Ousmane Sonko jàngee de. Xëy na amaana sax yow yaa gën a jàng Ousmane Sonko, waaye terewul moom jàng na moom Ousmane Sonko, waaye xam na fi mu jëm, xam na fan la bëgg a yeggee Sénégalais yi.
Naby Vision.
Yow nag ngay roy ci waxu jàmbur bañ nar laa dóor 6 mois ak lan sursis ak lan 100 000 francs. Imam, lii de boo ci génnee xoolaatal sa bopp. Waaw, lii boo ci génnee xoolaatal sa bopp. Su ma doon yow, boo génnee defal li nga defoon, def sa live, def say vidéo, wax Ousmane Sonko baal ma àq. Sinon bu la Ousmane Sonko baalul àq, billaay wallaay talaay du baax. Ndax da nga amel doomu jàmbur àq, danga koo tooñ. Kantaan que Bah Jaxate moom, kooku moom bu soobee Yàlla ak yonent bi moom dina rëccu li mu wax. Moom xaw ma kat moo du rëccu de, waaye dina jéggalu Ousmane Sonko bu soobee Yàlla ak yonent bi. Moom dina ko jéggalu fu mu mënti nekk, dina ko jéggalu. Bu ko jéggaluwul ci biir bàmmeel, dina ko jéggalu ci kaw suuf bu soobee Yàlla. Waaye imam, ah, gàcce gii de Yàlla ma ci Yàlla musal, Yàlla na ma Yàlla musal ci gàcce gu gudd, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Tey sa gàcce tey jii ci tribunal bi cokkal maajoor mel ni mbàccum gerte, audio ya audio 7 minutes.
Naby Vision.
Ah waaye imam nag, ah yow imam yooyu ci yooyu danga ciy bokk, yow ci clan yooyu teg dil yooyu. Ah imam nag génnal ci li nga nekk. Yii man nag tey moom franchement man daal day na waar daal Sénégal, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Yow moom ñëpp war nañoo wax ba mu des yow. Yow amoo dara looy wax. Gis nga yow, ah yow ñi procureur war a woo ci nga bokk. Wallahi azim, ñi procureur war a woo yow ci nga bokk yow. Ndax fii nga toog ci télévision bi nga tegle ko jox information yu doy waar ci kii nga xamante ne mooy Macky Sall, avion bi mu am, lépp li nga wax lépp, yow état Sénégal daf laa war a woo. Tey nga toog fi di jaay làmmiñ bu rëy. Yow waroo jaay kenn làmmiñ bu rëy, ndax bi nga nekkee Sénégal ba nekk Sénégal ba tey, wallahi azim, musoo apporter dara Sénégalais yi ba ñu gis seen bopp. Donc tey yow nga toog naan da ngay wax, te pourtant yow bu ñuy naan ci ñi nga xamante ne ci traître yi la, yow ci traître yi nga bokk.
Naby Vision.
Ak li la président Macky Sall defal, li la président Macky Sall defal lépp, Def la ministre, def la nit ku baax, di la fay xaalis bu weex tal, ah, ngay dundal say mbokk, dundal say famille. Tey nga toog ci télévision di xas Macky Sall, di ko wax lu ne, kër gi mu jënd ca nu mu Maroc, avion bi mu am, jet privé beeg yëpp. Tey yow yaa tax sénégalais xam ko. Tey yow yaa toog buntu tribunal na da ngay raj raj di telli telli. Dama ne dara jàpp la loolu, gàcce, gàcce moo la jàpp.
Naby Vision.
Ndax xam nga ne dangaa ñàkk ba pare ñànki, moo waral nga toog di weer Macky Sall. Tey loo wax fii ci tribunal bi duñ sax yëg, faalewuñu sax li nga wax, lijjantiwuñu sax li nga wax. Ndax yow boo àndee ak Amadou Ba, c'est parce que jikkoy traître moo tax nga ànd ak Amadou Ba. Mais boo yoroon jikkoy jullit dëgg, di nga dee ci Macky Sall comme ça yeneen morom yi ni ñu dee ci Macky Sall. Waaye déedéet, parce que xam nga ni Amadou Ba moom fii ba 2065 du mës a nekk président bu soobee Yàlla. Yow dootoo mës a nekkati dara biir Sénégal. Xanaa Ousmane Sonko sarax la rek daal dina xaaral ma dimbali ko, may ko benn poste. Xam nga moom yërmande mooy problème. Mais sinon yow ko Amadou Ba doo leen nekk président, doo leen mës a nekk dara biir Sénégal bu soobee Yàlla ak yonent bi. Ndax da ngeen a tàngal suñuy xol. Yow nga toog fi naan man léegi maa ngi Amadou Ba, waaw, Amadou Ba léegi dugg na fii, génn na fi, patati patata. Jikkoy traître dëgg ngeen yor, doo leen mës a gore. Yow ji ñi ñu war a topp justice si nga bokk, te xoolal day yàgg rek de, waaye dinañ la topp justice bu soobee Yàlla.
Lii rek la, parce que tooñ baaxul. Kilifa goo xam ne tey instant moo la gën a doon kilifa, am ay responsabilités yoo xam ne yow amoo ko, nga taxaw di ko tuumaal, di ko wax lu la neex, ñëpp gis say vidéo, nga dem ba jàkkaarloog justice, jàkkaarloog juge bi ne leneen nga wax. Après yéen ñi nga xam te yéen doon taxaw di ko jàppal tànk, yéen lu ngeen di wax waa koñ ba? Militant APR, yeewu leen, yeewu leen, ngeen bàyyi nit ñi def leen ay nagu sarax. Yéen autorités yi nii def leen nagu sarax nii, seeni milliards lañu tëdd te duñ dem kaso. Mais bu justice dafay liggéeyam, ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm, parce que xaalis boobu ñu am, ñu amee wuñ ko amun bu lew, ci ndoddu askan wi lañ ko jëlee. Te incha Allah rabbi, li ba jaxat li daj ba jaxate daj ñi, ñoom danañ ko daj, parce que dinañ dem wuyu ji wax xaalisu askan wi.
Naby Vision.
Yéen nag militants yi laay waxal, damay di laaye biir rek, nekk leen ay nit, ngeen dem jéem a liggéey, bàyyi militant alimentaire yi ngeen doon, ñu leen di jox ay 50 000, di leen jox ay 100 000 francs, di leen jox ay 250 000. Bu ñu la joxoon ay milliards, bu mu tax nga sacrifier sa bopp, sacrifier sa famille, parce que bu ñu la tëjee ci kaso bii nii, ñoom ñu ngi seen wetu famille toog, yow say famille mën na fa jaare tas, sa famille mën na fa jaare tey instant bi tey say soxna dem, say doom dispersé wu, doo xam la fooy taxaw. Nga am ndey joo xam ne yaa koy taxaw, am baay joo xam ne yaa koy taxaw, ñu nekk ci ay coono. Te ñii bu leen neexee dañuy xëy suba tey takk seen i bagage, jël seen i bagage tey dem Europe toog fa. Yow mënoo sax am loolu, nga toog fi di leen ko may quoi, di leen saagaloo. Du ma ko defal benn mbaam. Am leen fulla ci seen bopp.
Bah Diakhaté nee na Ousmane Sonko dafa baax, dafa yiw, dafa am ay valeur. Mais Bah, yow sa vidéo bu rëy bi nga def bi fi opposant français bi ñëwee seet si Sonko ak sa wax ju rëy ji nga wax nii, nga bëgg a taxawaat fii weddi ko ni non Du loolu quoi.
Naby Vision.
Vidéo bi nga ko defee yàgg na, 10 ans ou 12 ans ci ginnaaw la, je ne sais pas, 8 ans ou 7 ans. Kon yow yaa ngi soog a xam valeur yi Sonko, yaa ngi koy doog a xam 12 ans ci ginnaaw. Boo xalaatee régime Macky Sall, mosoo seedeel Sonko lu baax. Non, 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 yow deal yi nga daan teg ak teg, gars yi di la transférer ay 100 millions, ay 200 millions, loolu da ci teguwaat sonal la. Xëy na loolu mënoo ko invité quoi, parce que sénégalais jot nañ ci ba pare. Donc beneen bi, famille Didier Badji, Fulbert Sambou dóoral la ci ay plainte, ndax ñooñu ni ñu faatoo da nga ci am lu leer. Image yooyu dañuy wax ne mu ngi ci sa téléphone, comprendre nga naka nga def ba jot image yooyu ba léegi tey? Xanaa xamoo ne patriote yi kull koo xamante ne dafa àndoon ak Sonko rek, xam nañ ay valeur am, moo tax ñu sonn ci deewoo ci ba mu ëgsi tey ci pouvoir bi. Bul ñu ko wax parce que xam nañ ko, ñun ñoo la ko gën a xam. Yow assumé ko rek, dégg nga? Waaw, ba Sambour 9 10, je ne sais pas, mais assumé ko rek, loolu moo gën quoi, te bàyyi gars yi ñu noppalu, te nga wax ñan ñoo la doon transféré ay 200 millions ci Wave.
Naby Vision.
Maa leen bëggee di leen ziar waaye bu baax. Mais Adama Fall, Adama Fall bu APR, Adama Fall bu APR, yow sànq boobu ba léegi maa lay seetaan ngeen dellu rek buntu tribunal. Mais Adama Fall, yow defal lu waa ji def rek. Yow taalal sa live nga saaga Sonko, nga ne yow dafa am li nga war a génneel, dafa am lu nga kii nii woote nga sax kii ne lu mu tudd sax manifestation. Ah, parce que sànq maa ngi dégg ngay wax ay affaire de waaw, xam nañ maanaam ni ñuy déstabiliser nguur, affaire yooyu noonu. Xam nga Adama Fall, acca moom kay defal lu waa ji def rek, taalal sa live bi nga xam nga wax ay wax yoo xam ne waroo koo wax ci président Ousmane Sonko ak ci président Bassirou Diomaye Faye, nga xool. Defal loolu, wax ju bëri bi yëpp jaru ko. Yow daal defal lu gaay yi def, waaw, ba jàpp leen cës leen. Yow defal loolu, yow Adama Fall, Adama Fall, yow doo dara, doo tus, tekk yow dara, yow markatu taat nga. Defal lu gaay def, jarul wax ju bari. Gis nga boo ñibbee nii sa gaale, toogal nga taal sa live, wax lu la neex ci président Ousmane Sonko ak ci Bassirou Diomaye Faye ak ci président Bassirou Diomaye Faye, nga xool ndax di nga fanaan sa gaale wala da ngay déstabiliser maanaam nguur gi. Acca na ko dal, nga koy suba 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 pareel pour def loolu, nga xool. Da ngay duul, yow doo dara, sa wax a bari ak sa làmmiñ. Waaw, man balaa maa gëm ne géree nga réel nga rek, nga taal sa live, nga def lu gaay def. Oui, man si laay xam ne géree nga quoi, mais da ngay fen barke Alxuraan doo ko def. Booy kaso gee neexul de.
Naby Vision.
Jël bële Non, da ngay laaj patriote yi, ñoo la ko mën a wax.